أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ak di ko sant ci xéewal bu ñu defalaat, ñu ñëwaat fii fas yéene ànd ak yéen ci programme bi nga xam ni dañ ko fi amal alxames bu jot ci heure yi, ci téere bi nga xam ni moom mooy maa laa yasau atfaalul muslimiina jahluhu, mooy li nga xam ni jaaduwul ci ab doomu jullit mu réeree ko. Kon tey moom mooy nekk suñu ñetteelu bind, ñu war see ànd ak suñu Ustaaz Serigne Samb, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko, mu dëgëral taxawaay bi, Yàlla barkel xam-xam bi. Kon mbokk yi, comme niñ ko daan defee, nañu ñëwaat defewaat ko noonu rek, ndax téere bi dafa tëggoo ci ay laaj ak i tontu. Incha allah ñun ñooy féetewoo li nga xam ni moom mooy laaj yi, waaye lépp loo xam ni moo aju ci tontu yi ak leeral yeeg yooyu noonu, al Ustaaz dinañu ci ñëwal. Kon mbokk yi, dañuy ñëw commencé jotaay bi, di sàkku ñëpp incha allah ñu teewlu. Kon mbokk yi, ginnaaw bu kàddu yooyu jàllee, dañuy ñëw dalal al Ustaaz ci li nga xam ni moom mooy suñu laaj bu njëkk ci darsu tey bi wala ci jotaayu tey bi. Tey nag moom mooy suñu laajeelu juróom-ñaar, incha allah moom lay doon. Laaj bi nag moom mooy limaada xalaqana allahu taala, lan moo tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bind ñu ñun mbindeef ñi, lan moo tax Yàlla bind ñu? Suñ ko bëggee xam incha allah nañu déglu Ustaaz mu ñëwal ñu si. Kon al Ustaaz tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu. Comme ni ko alustaas Sëriñ Mbay Jonn waxe rek, suñ téere bi nga xam ne sax sëdi ci waxtu wi rek ñu àndi ci ak yéen, mu tëggoo ci laaj ak tontu, muy téere bu ama am solo nag. Mu mel ne kon suñu laaju tey, laaj bi ci njëkk, laaj bi njëkk ci suñu darsu tey mooy limaada xalaqna allahu taala, ana lan moo tax Yàlla bind nu? Muy laaj bu ama am solo, laaj boo xam ne nag kenn ku nekk war na koo xam, rawatina jullit bi. Kenn ku nekk war na koo xam, waaye rawatina jullit bi nga xam ne dafa gëm boromam tabaraka wa taala, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war naa xam lan moo tax ñu bind ko. Limaza xalaqna allahu taala, ana lan moo tax Yàlla binduñu? Ngir ñu tontu loolu, borom téere bi dafa wax ne xalaqna li ibadatihi wahdahu la sharika la, Yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko moom dong, bañ koo booleeg dara. Xalaqna li ibadatihi wahdahu la sharika la, dañoo bind ngir ñu jaamu ko moom dong, bañ koo boole ak dara. Mu ne laa li lahwi wala ibi, waaye Yàlla binduñu ngir caaxaan ak ngir fo. Doomu aadama yu baree bari dañuy sànk seeni waxtu yu baree baree bari ci caaxaan ak fo, fàtte li taxoon Yàlla bind leen. Doomu aadama bi nag binduñ ko rek boyal ko muy fo di def lu ko neex, mel ne jur goo xam ne dañ leen a boyal rek ñuy dem noonu, déedéet. Waaye dafa am xikma bu tax Yàlla bind leen. Loolu mooy ngir lan? Ngir ñu jaamu ko te bañ koo boole ak dara. Lay firnde ca loola, borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci suuratu Zaariyaat: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Sunu borom ne binduma jinne ak nit lu may ngir ñu wéetal ma, jaamu ma ba noppi wéetal ma ci jaamu gi.
Binduma jinne ak nit lu may ngir ñu wéetal ma ba noppi wéetal ma ci jaamu gi. Loolu mooy sunu borom tabaraka wa taala dafa bind jinne ak nit. Lan moo tax mu bind leen? Ngir ñu wéetal ko. Gannaaw buñ ko wéetalee ba noppi ñu di ko jaamu. Waaye nag waxuñu di ko jaamu ba noppi di jaamu leneen, waaye ñu di ko jaamu, di ko jaamu moom dong. Kon li nga xam ne moo tax Yàlla bind ñu mooy nu di ko jaamu, waaye ñu wéetal ko ci jaamu gi moom dong, bañ ko caa boole kenn wala ñu boole ko ko ak lenn.
Al ustaaz, barakallahu fiikum, yal na Yàlla barkel xam-xam bi, tontu bi leer na. Kon dañuy ñëwaat ci laaju ñaareel bi, muy tolloog ci téere bi laaju juróom ñetteel. Laaj bi mooy: ma a'zamu waajibin alayna? Lan moo gën a màgg warteef yi nga xam ni moom moo gën a màgg ci mbindeef yi, maanaam ci jaamu Yàlla yi, nit ak jinne? Ban warteef moo gën a màgg bi nga xam ni war na koo def? Al ustaaz, tafaddal.
Alhamdulillah. Ma a'zamu waajibin alayna, ana lan mooy warteef bi nga xam ne mooy bi gën a màgg ci yi nu war? Mooy sunu laaju juróom ñetteel. Ngir tontu ci loolu dañ naan warteef bi gën a màgg ci yi nga xam ne war nañu mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala. Xam ngeen ne warteef yi nga xam ne daf ñoo war yu bari la, waaye dañoo gën a warante, waaye tamit dañoo gën a màggante, dañoo gën a màggante. Julli war nanu, woor weeru koor war nañu, joxe azaka war nanu buñ amee alal ju ko mate, aj Makka war nanu buñ ko manee, jokk bokk war nañu, ak yeneen yu baree baree bari yoo xam ne lu ci ne war nanu. Waaye yooyu nag ba ca gën a màgg mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala, moom mooy fondement. Lay firnde ca loola nag bokk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne mi nga yónni Muaz ca Yaman, nee na ko maa ngi lay yónni ci ñoo xam ne ay ahlul kitaab lan, fal takun awwalu ma tad'uuhum, na nekk la nga leen di njëkk a woo mooy an yuwaxidullaha tabaraka wa taala. Mooy la nga leen njëkk a woo daal mooy nañu wéetal Yàlla. Buñ la wuyoo ca loola nag nga digal leen julli, buñ la wuyoo ca loola nga digal leen asaka. Kon la nga xam ne mooy la njëkk a war mooy tawxiid, la gën a màgg it ci lu nu war ba tey mooy tawxiid. Kon mboolem yi nga xam ne suñu borom dañu ko togg, la ca gën a màgg mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala, waaye naka noonu mooy la ci jiitu, mooy fondement.
Macha Allah ustaaz, yàlla na Yàlla fay ci tontu yu am solo yu leer yi. Ba tey dañuy ñëwaat ci laaj bi nga xam ne mooy ñetteelu laaj bi, di laaj bi mujj ci jotaayu tey bi, muy laaju juróom ñeenti, muy wax ni: ma anwaau tawxiid? Tawxiid bi nga xam ne moom nga doon tudd sànk, ay xaajam, ay xeetam, xeet yi nga xam ni moom la tawxiid làmboo, moom lañu bëgg a xam. Kon al ustaaz, tafaddal mashkuran.
Alhamdulillah. Sunu laaju juróom-ñeenteel di sunu laaj bu mujj tey, mu ne lan mooy xeeti tawxiid yi? Maa anwaaxu tawxiid, ana lan mooy xeeti tawxiid yi? Ngir tontu ci loolu dañ naan xeeti tawxiid yi ñett la, ñetti xeeti tawxiid yoo xam ne jullit bi dafa war a boole ñett yépp, wéetal ko Yàlla, doore nag nekk mu waxid, maanaam doore nekk koo xam ne ku wéetal Yàlla la. Ñetti xeeti tawxiid yooyu, ba ci njëkk mooy tawxiid rububiya. Tawxiid yi ñuy wax tawxiid rububiya. Tawxiid rububiya nag dañ koy firi leeral ko, mooy wa huwa anna Allaha huwa alxaaliq alraziq almalik almudabbir. Yàlla moom mooy ki nga xam ne moo bind, waaye Yàlla moomu mooy wërsëgal, Waaye moom dong moo moom, waaye moom dong mooy soppaxndiku ci mbir yi. Kon daal tawxiid bi ci njëkk buy tawxiid rububiyya, dañ naan mooy nit ki gëm fas ci xolam ne lii di bind amul kenn ku ko def ku dul Yàlla, waaye Yàlla bi mu koy def bokk ko ak kenn, kenn dimbaliwu ko ci. Lii di wërsëgale amul kenn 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 ku koy def ku dul Yàlla. Yàlla képp moom moo yor wërsëgi jaam ñépp, mboolem mbindeef yi Yàlla moo yor seen wërsëg. Waaye lii di moom, kenn moomul dara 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 moomeelu mutlaq. Moomeelu mutlaq nag bu ñu ko waxee mooy moom goo xam ne tàmbalewul fenn, yemul fenn, yaa moom lépp. Waaye nag keneen ko moom dara moomeelu majaas lay doon. Mooy ñu ne la yaa moom réew mi, waaye ab diir dong lay doon de, te ci barab sàngam lay tàmbalee, waxtu sàngam lay yem, diir bu gàtt nga koy moom. Te li nga moom tamit daa am frontière, am fu mu yem. Te moomeel ga it ñu baree bari dañuy nekk ci biir dañu soppaxndiku nu mu leen neexee te doo ko mën a faj. Am na ci yoo xam ne sax doo ko yëg, la ca ëpp doo ko yëg. Muy moomeel goo xam ne moomeel gu majaas la, tur yaa moom dong lay doon. Waaye li nga xam ne mooy moomeelu mutlaq, moom mbir moomeel gu mat sëkk, moomeel goo xam ne naka jekk da nga koo masa moom te ba faww yaa koy moom, te moomeel ga amul frontière, te moomeel ga kenn du ci def loo mënta yëg. Loolu mooy moomeelu mutlaq. Loolu nag Yàlla dong moom moo ko moom. Waaye mooy almudabbir, Yàlla moom mooy soppaxndiku ci mbir yi. Lépp luy am moom la, ba sax garab gi sax ci àll bi na muy màggee ak na muy saxe lépp Yàlla la. Picc may naaw, janax ja nekk ci am kanam, doomu aadama bi ak fu mu mën a nekk, lépp a ci am daal. Lépp lu mën a doon Yàlla moo ca soppandiku, moo koy doxal ca anam gëm ko bëgge, waaye ci coobareem, ci nammeelam, ci kattanam. Loolu mooy tawxiid rububiyya. Weneen xeetu tawxiid wu ñaareel wi mooy tawxiidul uluhiya, wéetal Yàlla ci jaamu giñ koy jaamu. Wa huwa ifraadullahi bil ibadati fala yubadu ahadun illa Allah taala. Mooy wéetal Yàlla ci jaamu giñ koy jaamu, duñu jaamu kenn kenn ku dul moom sunu borom tabaraka wa taala. Lépp loo xam ne xeetu jaamu la, julleeg, woor ak joxe asakaak, rendeeg, yéeneeg, ragal ak yaakaar ak xeeti jaamu Yàlla yépp, mooy jaamu Yàlla goo xam ne xol bee koy def, wala jaamu Yàlla yoo xam ne cër yee koy def, wala jaamu Yàlla goo xam ne làmmiñ wee koy wax, lum ci mën a doon lépp ñu jagleel ko borom bi tabaraka wa taala, bañ caa boole keneen wala ñu cay boole leneen. Loolu mooy tawxiidul uluhiya. Ñetteelu xeetu tawxiid wi, te mooy ñetteelu xeetu wéetal Yàlla, mooy wéetal ko ci ay turam ak ay meloom. Tawxiidul asmaai wa sifaati, wa huwa al imaanu bil asmaai wa sifaati lillahi taala alwaaridati fi lkitaabi wa sunna min dooni tamthilin aw tashbihin aw taatilin aw ta'wilin aw tahrifin. Mooy ñu gëm sunu borom tabaraka wa taala turam yi ak meloom yi nga xam ne wàcc na ci alquran, rot ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te duñ ko misaal di ko nuróole ak dara, duñ ko nuróole ak dara, duñ ko yamale ak dara, te duñ dàq tur yooyu, waaye tamit duñ ko soppi, duñ ko ta'wil, duñ ko wëlbati. Dañ koy gëm comme ni mu ñëwee ci alquran, comme ni mu ñëwee ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy ñetti xeeti tawxiid yi: tawxiid rububiya, tawxiidul uluhiya, tawxiidul asmaai wa sifaat. Tawxiid rububiya mooy tawxiid ci ni nga xamante ne mooy ni Yàlla binde ak ni moome ak ni muy wërsëgalee ak ni muy soppaxndiko ci bindee fi. Loolu mooy tawxiid rububiya. Tawxiidul uluhiya mooy wéetal Yàlla ci di ko jaamu moom dong, lépp luy xeetu jaamu duñ ca boole da Yàlla kenn, duñ ca boole dara ak leneen lu dul Yàlla. Maanaam lépp loo xam ne xeetu jaamu la daal, Yàlla dong lañ koy defal, duñ ca boole keneen wala leneen. Loolu mooy tawxiidul uluhiya. Tawxiidul asmaai wa sifaat mooy Yàlla turam yi nga xam ne ñëw na ci alquran ak sunna si yonente bi saa sallam ak meloom yi, ñu gëmee ko kam ni mu ñëwee ci alquran ak sunna, Te bañ koo melal wala ñu koy nuróol ak dara, wala ñuy dàq tur ya, wala ñu koy tawil. Loolu mooy ñetti xeeti tawxiid yi. Ñetti xeeti tawxiid yooyu nag lay seen firnde ci alquran ak sunna bari na, waaye ñu indi ci aay bii ca suratu Maryam: rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya. Borom bi nee na moom mooy boroom asamaan yi ak suuf yi. Loolu mooy rabb, mooy ci lañ jële tawxiid rububiyya, mooy boroom asamaan yi ak suuf yi ak li ne ci diggante bi. Kon Yàlla moom moom lépp, waaye moo leen di wërsëgal, moo leen bind, moo leen moom, moo ca soppandiku. Rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, foofu lañ jëlee firnde ci tawxid rububiyya. Fa'buduhu wastabir li ibadatihi, loolu mooy tawxidul uluhiyya. Nanga ko jaamu te muñ lu bu baax ci jaamu gi nga koy jaamu, wéetal ko ci jaamu gi, mooy nanga ko jaamu moom dong. Kon loolu mooy tawxidul uluhiyya. Hal taalamu lahu samiya, ndax xam nga ku am ay tur wala ay melo yu mel ne turi sunu borom tabaraka wa taala wala melo sunu borom? Déedéet, moom dong moo ko am. Kon aaya ji boole na mboolem ñetti xeeti tawxiid yi, muy tawxiidul rububiya ak tawxiidul uluhiya ak tawxiidul asmaai wa sifaat. Ñetti tawxiid yi nag, benn ci nga am ko te amoo ba ca des da dul doy. Faw da ngay boole ñett yépp mu door a nekk tawxiid ju mat sëkk. Ndax kat ñi nga xam ne ñooy yéefari Makka yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woo di xeex ak ñoom sax nag, ñooña amoon nañ li ñuy wax tawxiid rububiya, waaye nag la leen manqué woon mooy tawxiidul uluhiya ak tawxiidul asmaa wa sifaat. Kon ñoom amoon nañ tawxiid rububiya, waaye loola doyutoon nag ngir ñu nekk ay jullit. Kon nit ki balaa muy mën a nekk ab jullit dafay boole ñetti xeeti tawxiid yi. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawxiid ju mat sëkk, ñu dajale mboolem ñetti xeeti tawxiid yi, wéetal ko sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla na borom bi defal dégg ak topp te defal leen ko ba beneen sudi. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, ñu ànd sant ustaas bu baax a baax, di ko gërëm, waaye tamit di gërëm ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, di kilifay kër gi. Wax dëgg Yàlla, kër gi ni muy doxee, macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel lépp, Yàlla dëgëral seen taxawaay. Kon mbokk yi, ci gàttal ak ci tënk, lii moo nekkoon suñ jotaayu tey bi. Ñu doon ci ànd al ustaaz Serigne Samb, di leen jox kon rendez-vous ba beneen alxames, di wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.